أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk jullit yi, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci sangub sang yi te mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñooñam ak i saabaam, del si nañ tey ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ñu fas yéene firi téere bi di Laxdariyu. Mu nekk téere boo xam ne téere bu siiw la, waaye téere bu ëmb ay njëriñ yi bari la. Téere boo xam ne tuuti na lool ci jëmm, waaye nag lu mu ëmb ci ay njëriñ bari na lool. Téere la boo xam ne Abdurahman moom moo ko taalif. Abdurahman mi nga xam ne ba muy taalif téere bu sullam bu njëkk, ba muy taalif sullam bu njëkk booba 21 ans rek la am, 20 ans la am. Moom moo taalif téere bi nga xamante ni moom mooy Laxdariyu. Moom lañ fas yéenee firi tey nag. Ñu commencé ko ca ci bismillah. Bismillahi, maa ngi commencé sama jàng ci turu Yàlla. Kon bismillah, lépp looy def te mu nekk lu baax, loolu lay bismillah di firi. Bu fekkee ne la ngay def lu baax la, loola lay bismillah di firi. Comme ci misaal, ngay jàng nga ne bismillahi, maa ngi commencé sama jàng ci turu Yàlla. Ngay lekk ne bismillahi, maa ngi commencé sama lekk ci turu Yàlla. Wala ngay naan ne bismillahi, maa ngi commencé sama naan ci turu Yàlla. Wala ngay tëdd ne bismillahi, maa ngi commencé sama tëdd ci turu Yàlla. Kon bismillah moom, lépp looy def ci lu baax, loolu rek lay firi. Arrahmaani, Yàlla mooy xéewalal bépp mbindeef ci àdduna. Arrahim, Yàlla mooy yërëm, mooy xéewalal mbindeef ya ko soob ci àllaaxira. Arrahimi nag moo gën a yaatu arrahmaan, ndax arrahimi 90 yërmande la ak juróom-ñeent. Arrahmaan nag benn yërmande dong la. Benn yërmande boobu la Yàlla subhanahu wa taala indi ci àdduna. Moo tax kenn ku nekk loo mën a am ci àdduna, yaa ngi ko amee ci benn yërmande boobu nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci kaw suuf. Benn yërmande boobu nag ci lay yaay di yërëmee doomam ba di ko nàmpal, waaye ci lay bàyyi ma bitim di yërëmee doomam. Yërmande boobu ci lay nit di amee milliard, ci lay nit di amee million. Yërmande boobu ci lay nit di amee ay kër yi rafet. Waaye loolu mu am lu mu bari bari bari, lu tuuti la ci yërmande bi nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci kaw suuf. Yërmande Yàlla nag li muy firi moom mooy xéewalu Yàlla. Yërmande Yàlla li muy firi ci ñun moom mooy xéewalu Yàlla. Kon Yàlla ku mu wàccee ci moom yërmande, mooy wàccee na ci yow xéewal. Fii ci àdduna nag ñëpp ci bokk yam, kenn ku nekk la Yàlla defal xéewal, moo xam ki topp Yàlla wala ku du topp Yàlla, ñëpp ci bokk yam. Ku gëm Yàlla la wala ku gëmul Yàlla, moo xam nit la wala jinne la wala lu dul nit ak jinne, lépp lu Yàlla bind daal, saay bu xëyee Yàlla koy jox li nga xam ne moom mooy wërsëgam. Comme Yàlla moom moo yor wërsëgu ñëpp. Sànq nag nee naa la arrahimi moo gën a yaatu arrahman. Arrahimi nag 99 yërmande la, arrahman moom benn yërmande dong la. Te su ëllëgee yomal xiyaam, Yàlla day jële yërmande bii nga xam ne moo nekk ci àdduna, boole koog 90 yërmande ak juróom-ñeent ya nga xam ne moo nekk ci àllaaxira, waaye daal di koy bëggalee ñi nga xam ne ñooy waa aljanna. Kon loolu dalay jàngal ne dunduk àjjana moom moo dàq dunduk àdduna fuuf. Dunduk àjjana moom moo dàq dunduk àdduna fuuf, ndax dunduk àdduna gi neexul, ndax dund moom bu dee nekkee ci kanamam, dund googu neexul. Bànneex bu fekkee ne dee moo nekk ci kanamam, te kay dund bànneex ba ma ngay xalaat dee, bànneex boobu du ko yëg, ndax loolu du bànneex. Àdduna nag noonu la mel. Boo ci nekkee Di dund bànneex te yaa ngay xalaat dee, bànneex boobu doo ko yëg, du neex ci yow. Ama bu dee àllaaxira la nag, mooy dund goo xam ne moom da ngay yëg bànneex, te bànneex boobu dee dëgg malu ko, bànneex boobu dee nekku ci kanamam. Kon dund googu nga xam ne wala bànneex boobu nga xam ne dee nekku ci kanamam, waruñ ko yemaleeg bànneex bi nga xam ne dee dafa nekk ci kanamam. Kon dundug àllaaxira moom moo dàq dundug àdduna fuuf. Moo tax nit war naa góorgóorlu liggéey lu baree bari ci wàllu diineem, war naa góorgóorlu liggéey jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ku bëgg Yàlla, jaamu Yàlla ku bëgg Yàlla. Su ko defee nag loolu mooy li gën ci moom. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag nee na lépp loo xam ne bépp mbir bu am solo bu ñuy def te commencé wuñ ko ci bismillah, mbir boobu dafay ñàkk barke. Kon bu fekkee ne li ngay def bëgg nga mu nekk lu barke, nanga ko commencé ci bismillah bu dee lu baax la. Amma bu dee lu bon la nag, moom boo koy def waroo ko commencé ci bismillah. Bu dee lu xaraam la nga koy def nga commencé ko ci bismillah, def nga lu xaraam. Ndax bismillah moom nekkul, maanaam waruñ koo tudd ci loo xam ne ak mooy Yàlla la. Wa salla Yàlla Yàlla doolu xéewal allahu Yàlla ala sayyidina sunu sang bi Muhammadin Muhammad wa alihi ak i ñoñam wa sahbihi ak i saxaabaam wa sallama te dul leen musal. Yàlla Yàlla doolu xéewal yonent bi. Lu tax ñi koy ñaanal Yàlla doolu ko xéewal? Ndax moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko defal xéewal, te ko Yàlla defal xéewal nag dañuy ñaan Yàlla Yàlla dolli ko xéewal. Amma ku amul xéewal lañuy ñaanal Yàlla ngir ne Yàlla defal ko xéewal, waaye ku am xéewal dañuy ñaan Yàlla Yàlla dolli ko xéewal, parce que lu tax ñi koy ñaanal loolu mooy xéewal ak Yàlla du jeex. Kon xéewal Yàlla nekk ci yonent bi ak i ñooñam ak i saabaam. Yonent bi si Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu sang. Sang nag mooy kan? Sang mooy ku la gën a rafet jikko. Te ñun ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën a rafet jikko, comme kon moom mooy sunu sang, ndax moom lañuy roy. Ndax Yàlla ko tagg ci alquran, wa innaka la ala xuluqin azim. Ba ko Yàlla di tagg, Yàlla mu ngi ko taggee ci jikko yi, jikko ji rafet. Wa alihi ak ñoñam, Yàlla na xéewal nekk ci ay ñoñam. Ñoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñan? Mooy képp koo xam ne dafa bokk ci doomu Hashim yi te gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amma bu fekkee dafa bokk ci doomu Hashim yi waaye gëmul yonent bi, kooku bokk ci ñoñ yonent bi, comme Abu Lahab. Abu Lahab moom ci doomu Hashim yi la bokk, waaye gëmul yonent bi, loolu tax bokkul ci ñooñ yonent bi. Kon ku bokk ci doomu Hashim yi te gëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow bokkoo ci ay ñoñam. Hashim nag moo jur Abdul Muttalib, Abdul Muttalib moo jur Abdallah, Abdallah moo jur yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa sahbihi ak i saxaabam. Saxaaba yonent yi mooy ñan? Saxaaba yonent bi mooy képp ko dayee yonent bi gëm ko dee ca ngëm ga, kooku saxaaba la. Képp ko dee yonent bi gëm ko dee ca ngëm ga, kooku saxaaba la. Waaye nag bu fekkee koo xam ne dafa jamonante ndoo ak yonent bi, koo xam ne dafa bokk ak yonent bi jamono, gëm yonent bi dee ca ngëm ga, bu fekkee dajewut ak yonent bi, kooku nekku saxaaba. Comme Najaasi. Najaasi buur la boo xam ne moom gëmoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yonent bi te dee na ca ngëm ga, waaye nekku saxaaba. Lan moo ko tee nekk saxaaba? Ndax dajewut ak yonent bi. Gëmoon na ko, dee na sa ngëm ga, waaye dajewut ak yonent bi, te mook yonent bi ñoo bokkoon jamono, looloo tax nekku saxaaba. Kon saxaaba mooy koo xam ne dajee na ak yonent bi gëm ko dee ca ngëm ga. Amaa bu fekkee dajee na ak yonent bi dee ko gëm sa gëm ko dee ca ngëm ga, waaye nag gisut yonent bi, kooku saxaaba la. Kon Abdullah Ibnu Maktum moom gumba la woon, mosul gis yonent bi te saxaaba la woon, ndax dajee na ak moom gëm na ko dee na sa ngëm ga.
Niki noonu ku ko gëm ginnaaw gi nga murtad dee sa murtad ga, kooku nekku saaba. Kon Yàlla Yàlla doolu xéewal yonent bi, dooli ko ay ñooñam ak i saabaam. Mu ne alhamdu, mboolem xaaju cant yi, lillahi ñeel na Yàlla, rabbil alamina kay borom mbindeef yi. Xaaju cant yi ñeent yëpp ñeel na borom bi subhanahu wa taala. Cant gi njëkk gi mooy sant gi nga xam ne Yàlla sant na ko boppam, te mooy ba mu bindee asamaan ak suuf, ba waxee ne alhamdulillahi allazi xalaqa alsamawati wal ard. Yàlla mu ne bind naa asamaan ak suuf. Kon cant googu dafay dellu ci moom. Cant googu mooy cant gu njëkk Yàlla daal di koy sant li nga xamante ni moom mooy boppam. Ak cant gi nga xam ne Yàlla sant na ko doomu aadama. Yàlla sant na yonent Yàlla Ayoba alayhi salaam. Yonent Yàlla Ayoba yonent bu baax la woon. Yàlla tegoon ko ay nattu yu metti, mu daal di muñ nattu ya. Suñu borom daal di koy tagg ne ko neex ma neexmal xabdu innahu awaabun. Neex ma baax na alxabdu jaam bi te mooy Ayoba, innoo na ko moom day awaabun, ku bari li muy dellu ci boromam la, maanaam ku bari li muy tuub la. Kon Yàlla sant na yonent Yàlla Ayoba. Yàlla sant na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla moo ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin. Kon Yàlla tagg na ko ci jikko ji rafet. Kon cant googu dafa jóge ci Yàlla ñëw ci doomu aadama, Yàlla sant ko doomu aadama. Googu mooy ñaareelu cant gi, waaye cant googu dafay dellu ci Yàlla. Cant googu dafay dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Ñetteelu cant gi mooy cant gu doomu aadama di sant boromam. Loolu sunu yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam def na ko. Sant na sunu borom, ndax nee na ko alhamdulillahi allazi wahaba li ala alkibari ismaahila wa isxaqa inna rabbi la samihu duha. Maa ngi sant sama borom bi nga xam ne moo may sama mag Ismaahila ak Isxaqa. Sama borom de ku dégg ñaan la, mooy kii nangu ñaan la. Kon mu ngi koy sant. Moo tax Yàlla xéewal gi muy defal doomu aadama bari na lool, ba doomu aadama mënees koo lim. Yàlla nee na wa aataakum min kulli ma saaltumuhu, lépp li ngeen may laaj jox naa leen ko. Waaye nag wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha, su ngeen doon lim li ngeen Yàlla defal ci ay teraanga, ci ay xéewal, di ngeen ko dagal ba mukk. Kon ñaareelu cant gi mooy ñetteelu cant gi mooy cant gi nga xam ne doomu aadama sant na ko boroomam, te loolu yonentu Yàlla Ibrahima alayhi salaam def na ko. Ñeenteelu cant gi nag mooy sant gi nga xam ne doomu aadama sant na ko moroomu doomu aadamam, bu ko defee xéewal wala mu defal ko teraanga, maanaam nu mu ko munti defal ci lu baax rek mën na koo sant. Sant googu mu koy sant nag dafay dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Sant googu nag xadis jàngale na ko, ndax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na man lam yaskuri naasa laa yazkurullaha, ku dul sant nit ñi doo mën a sant Yàlla. Kon sa moroom doomu aadama bu la defalee xéewal, mënoo lu may sant ko, doo ko mën a sant Yàlla. Waaye bu leen di defalee xéewal nga ne da ngay sant Yàlla directe, su boobaa du mën a sotti. Kon faaw nga sant nit ki sant Yàlla, ndax sant moom ku la defal xéewal rek nga ko mën a def, te ñun ñëpp Yàlla moo ñuy xéewalal. Moo tax sant guñ mënti di sant ci moroomam nit, cant googu dafay dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Sant googu dafay dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Kon Yàlla rek lañ war a sant, Yàlla rek lañ war a sant. Te àdduna fii lu dul mbindeef Yàlla la, te mbindeef yëpp Yàlla leen moom. Kon da nga dégg ko wax ne kon oto yi ñuy askanale, lu tax ñuy koy askanale, wala kër yi, wala alal yi nga xam ne am nañu ko, lu tax ñu koy askanale, te alal yi ay mbindeef la comme ñun. Wala bu fekkee ne alal yooyu ñuy askanale wala kër yi wala oto yi, bu fekkee ne ñun moom ñoo ko moom, gannaaw Yàlla moomatul mbindeef yëpp. Waaw, su boobaa lay tontu ba mooy ñun ñëpp dañoo dénk, Te kenn ku ci nekk la nga xamante ni moom lañ la dénk, sañ nga koo sàmm, sañ nga koo wattu, bañ lu ko sànk wala bañ lu ko yàq. Kon ñëpp mboolem luñ mënti di am, Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko dénk. Ñëpp mboolem luñ mënti di am, Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko dénk, kon dañ ko war a sàmm. Mu ne wasalaatu, Yàlla Yàlla dolli xéewal, salaam ak mucc ala sayyidina, Yàlla nekk suñu sang, Muhammadin Muhammad, xaatimi nabiyina, moo mottali ñu solo ñi, moo mottali ñi wax yi ñi, wa imaamil mursalina, mooy njiite ñi yónni ñi. Mu ne xéewal ak mucc Yàlla nekk ci yonent bi, yonent bi nga xamante ni mooy sunu sang te moo mottali ñi wax yi ñi, te it moo jiite ñi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni. Nabiyina yi, nabiyina mooy kan? Nabi yi mooy koo xam ne Yàlla daf ko wax yu waaye yónniwu ko. Mursal mooy koo xam ne am na ñaari martaba yépp, Yàlla da ko wax yu ba noppi daal di ko yónni. Nabiyina mooy koo xam ne Yàlla da ko jox jaamu Yàlla goo xam ne moom rek moo ko sañ a jaamoo Yàlla, waaye du ci woo kenn. Mursaliine nag mooy koo xam ne Yàlla daf ko jox jaamu Yàlla goo xam ne du ko yemale ci boppam, waaye da ci woo jaamu Yàlla yi. Loolu moom mooy sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy sharia bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla digal na ko mu julli, digal na ko mu woor, digal na ko mu jox asaka, nga xam ne yemalu ko ci boppam, waaye da cee woo jaamu Yàlla yépp. Kon sharia ab taklif la, sharia ab togg jëf la, ndax nit ak jinne yëpp a ngi ci biir. Waaye sharia ab tashrif la, ndax lu dul nit ak jinne ngi ci biir, comme malaaka wala jamaat. Kon ci lépp la ko Yàlla yónni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nabi yi ne yi nag seen lim ñaata la? 124 000. Bu dee ci olof mooy 120,000 4,000. Mooy seen lim ñoom nabi yi ne yi, 100,000, 20,000, 4,000. Mursalina yi lan mooy seen lim? Am na ñuy wax 313, am na ñuy wax 314. 313 mooy 313, 314 mooy 314. Am na ñuy wax ne loolu mooy seen lim. Waaye mursalina yi nag Yàlla rek a xam seen lim, kon ndax dañ cee wuute. Waaye nag nañ xam ne mursalina yi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni, Yàlla mu ngi leen génnee ci nabiyina 124 000 yi nga xam ne ñoom la Yàlla wax yu. Ci biir 124 000 yooyu ci la Yàlla génnee 300 yonentu ak ñett, am na ñu ne 300 yonentu ak ñeent daal di leen yónni. Kon ginnaaw yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nag beneen yonentu du wàcc, nabi du wàcc, waxuma la ak mursal. Ginnaaw yonentu bi ku ñu wax yi du wàcc, waxuma la koo xam ne dañ ko wax yu yónni ko. Waaw, fi yow bis penc nag jeex na tàkk, yonentu dootu wàcc. Mu ne awwalu ma yajibu, naka nit njëkk a war alal mukallafi ci mukallaf, tasxiixu imaanihi, mooy mu weral ngëmam. Li njëkk a war mukallaf mooy mu weral ngëmam. Mukallaf bi war naa weral ngëmam. Naka la war a wéralee ngëmam? Mooy mu gëm juróom benn yi. Ndax Seydina Jibril alayhi salaam ba ñëwee di lay yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan mooy ngëm Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko lima juróom benn. Ne ko ba ca njëkk mooy mu gëm Yàlla, nangul ko lépp lu yell ci moom, dàqal ko lu yellu ci moom. Mu gëm yonent yi, gëm malaaka yi, gëm bis penc yi, gëm bis penc yi, gëm téere yi, gëm ndogal yi, moo xam ndogal bu neex wala bu naqari. Juróom benn yi bu ko nit ki gëmee rek ngëm yàllaam wér na péng. Ginnaaw bu ngëmee Yàlla ba noppi nag, moom mukallaf bi mooy kan? Mukallaf mooy kuñ toggu jëf, mooy koo xam ne Yàlla digal na ko mu julli, digal na ko mu woor, digal na ko mu joxe asaka, digal na ko, digal na ko, digal na ko yu bëree bëri. Digal goo xam ne su ko deful mbugal mën naa wàcc ci kawam. Kon mukallaf mooy koo xam ne su defee bàkkaar ñi bindal ko, waaye bu defee tiyaaba ñi bindal ko, koo koy mukallaf. Wute xale, xale moom nekkul mukallaf, moom bu defee tiyaaba danañ ko bindal, waaye bu defee bàkkaar kenn du ko bindal. Maanaam bu defee tiyaaba danañ ko bindal moom xale bi, waaye bu defee bàkkaar kenn du ko bindal. Niki noonu bu defee tiyaaba, ka ko dimbale ba mu def tiyaaba ja, moom lañuy bindal tiyaaba ja. Waaye tamit xale soo ko defloo li nga xam ne mooy bàkkaar, yow mu ko defloo bàkkaar bi, yow lañ koy bindal. Amma bu dee moom moo ko def ci coobare papa moom xale bi def bàkkaar, su boobaa kenn du ko bindal. Waaye nag bu fekkee ne mag moo ko defloo, su boobaa mag moom moo yenu bàkkaar ba. Niki mag wax xale ne ko demal nga indil ma kaamilu alquran bee, xale bi dem indi kaamilu alquran ba, su boobaa xale boobu nga yónni du ci am bàkkaar de, waaye yow mag mi nga xam ne yaa ko yónni yaa ci am bàkkaar. Kon mukallaf bi mooy koo xam ne dañ ko togg jëf, togg jëf goo xam ne bu ko deful rek mbugal mën naa wàcc ci kawam moom mukallaf bi. Léegi nag yan mooy màndarga yi wane ni nit ki mën na mukallaf? Ginnaaw ba amee xel moom mukallaf bi, ginnaaw ba amee xel, màndarga yi wane ne moom mën na mukallaf juróom la. Juróom yooyu nag ñaari jigéen a koy gis, ñett yi góor ak jigéen a ko bokk. Ñaari jigéen di gis nag mooy jigéen bu mënee ëmb mën na mukallaf, jigéen bu mënee ëmb mën na mukallaf. Suy gis deret tamit te mooy deretu baax mën na mukallaf. Niki noonu góor ak jigéen ku ci am 18 ans mën na mukallaf. Góor ba amee 18 ans mën na mukallaf, waaye jigéen tamit ba amee 18 ans mën na mukallaf. Góor bu gisee maniw, bu génnee maniw mën na mukallaf, jigéen bu génnee maniw mën na mukallaf. Waaye maniwam góor bu jigéen nag wutee nañu. Niki noonu ñoom ñaar te mooy góor ak jigéen ku ci sax karaw goo xam ne judduwaale woo ko mën nga mukallaf, niki karawu sikkin wala karaw poqataan wala karaw naq. Bu ko góor saxee mën na mukallaf, niki noonu bu ko jigéen saxee mën na mukallaf. Waaye jigéen nag néew na lu muy gis li nga xam ne moom mooy karawu sikkin. Loolu moom néew na ci jigéen ñi ñu koy gis, maanaam ñu koy am. Am na nag ñu koy am ci jigéen ñi waaye bariwul. Néew na jigéen gi am karawu sikkin. Ginnaaw mukallaf ba mu wérlee ngëm Yàlla am ba màndarga yi wane ne moom mën na mukallaf feeñ ci moom, ginnaaw loolu lan la war a def moom mukallaf bi? Summa maxrifatu ma, topp mu xam la nga xam ne yuslihu dana defar bihi ci moom farada aynihi, farataay jëmmam, ka ahkaami farataay jëmmam. Farataay jëmmam nag mooy farata yi nga xam ne moom dong la war, moom rek moo ko mën a defal boppam, waaye keneen mënu koo defal boppam, keneen mënu ko koo defal. Mooy farata yi nga xam ne moo ko mën a defal boppam, waaye keneen mënu ko koo defal, keneen mënu ko koo defal ngir mu wàcc ko. Loolu mooy fardul ayn. Amma bu dee fardul kifaaya nag moom bu ko ñenn ñi defee rek wàcc na ña des. Bu dee ñenn ñi mën nañ koo taxawee, su boobaa dafay wàcc ña des. Waaw, kon fardul ayn yi nag moom war na koo jàngi pour xam ko, ndax mooy farata yoo xam ne Yàlla da koo farataal ci moom. Yooyu nag moom rek moo ko mën a defal boppam. Loolu nag wutee naag fardul kifaaya. Fardul kifaaya nag moom bu ko ñenn ñi defee rek dafay wàcc ña des. Fardul ayni nag moom kenn ku nekk yaa ngay defal sa bopp. Lan mooy fardul ayni? Mu nekk ahkaami salaati, niki atey julli, wa tahaarati ak atey laab, wa siyaami ak atey koor. Mukallaf bi war naa jàng lan mooy atey julli, war naa jàng lan mooy atey laab yi, waaye war naa jàng lan mooy atey koor yi, ndax yooyu ay fardul ayni la yoo xam ne kenn ku nekk yaa ngi defal sa bopp, waaye keneen du la ko defal. War naa jàng ngir xam loolu. Wa yajibu dana war alay ci mukallaf bi an yuxaafida mu wattu ala xududillahi ci frontière Yàlla yi, wa yaxifa mu taxaw inda amrihi ci ay digleem, wa naxyihi mu bàyyi tere yi, wa yutuuba mu tuub ilallahi jëm ci Yàlla subhanahu tudd na mag sellam moom Yàlla, qabla an yasqata lu njëkk mi sànji alay ci moom. Mukallaf bi war naa wattu frontière Yàlla yi, mooy fa ko Yàlla yemloo mu yem fa, fa ko Yàlla yemloo moom mukallaf bi war na faa yem. Mooy bu la Yàlla diglee Digalee na nga def, lam la tere bàyyi ko. Ci misaal, Yàlla ne la jullil ñeent rakk, jullil ñeent rakk, parce que moom la la digal. Waaye nag boo tayee yokk ca benn rakk mi juróomi rakk ci ñeent rakk yooyu, su boobaa yow wattatoo frontière Yàlla yi. Waa julli ko du baax, ndax yaa tey yokk ci benn rakk. Wala Yàlla ne la julli ñeent rakka, nga julli ñett rakka, su boobaa wattatoo frontière Yàlla yi, ndax danga néewal la la Yàlla sant. Kon benn la la Yàlla sant, boo ko néewalee te fekk yaa ko tey, wala nga yokk ca ca fekk yaa ko tey, su boobaa yow watoo li nga xam ne mooy frontière Yàlla yi. Ni ki noonu tim, li Yàlla daganal ci yow ci ay xeetu naan, naanal. Boisson Yàlla du ko daganal ci yow, naanal ba mandi. Soo Yàlla daganal na ko ci yow, naanal, parce que ay xeetu naan la. Amaa nag sàngara Yàlla du ko xaraamal ci yow, bul ko naan. Bis boo naanee li Yàlla daganal ci yow ba noppi dem naan sàngara boobu nga xam ne Yàlla du ko xaraamal ci yow, su boobaa yow wattatoo frontière Yàlla yi. Ci wàllu lekk tamit noonu la. Lekk yi Yàlla daganal ci yow, lekkal. Yàlla daganal na ci yow lekk xar, lekk bay, lekk nag, ba ci ginaar, lekkal. Waaye nag la la Yàlla tere te mooy lekk mbaam xuux, bul ko def. Soo ko defee wattu nga frontière Yàlla yi. Amaa nag boo jàllee ginnaaw ba nga lekkee yooyu ma fi tudd te mooy daganal ci yow, nga lekk ko ba noppi, waaw, jàll nag lekk mbaam xuux, su boobaa yow wattatoo frontière Yàlla yi. Kon mukallaf bi war naa wattu frontière Yàlla yi, mooy la ko Yàlla digal mu def ko, la ko Yàlla tere mu bàyyi ko. La la Yàlla digal def ko, la la Yàlla tere nga bàyyi ko. Mukallaf bi war naa man mel melokaan boobu, war naa am jom te xam ne boroomam ku ko bëgg la, te Yàlla lépp lum la sant loolee dafa nekk xéewal ñeel la, lum la tere nag dafa nekk musiba. Moo tax Yàlla bëggul musiba dal jaam bi. Moo tax toujours mu ñuy xamal lu baax di ñu ko toppaloo, waaye nag di ñuy xamal lu bon di ñu ko moytuloo, maanaam xamal ñu lu bon daal di ñu koy moytuloo. Kon nag nañ ko moytu, parce que ay loraange moo ci nekk. Ndax lu bon moom lu bon la, koo topp mu alag la. Lu baax moom yiw la, koo topp mu texeel la. Kon nag nañ topp lu baax te moytoo topp lu bon, te moytoo topp lu bon. Te it mukallaf bi war naa tuub dellu ci boroomam. Saay boo defee bàkkaar, jógal ci saa si nga jégalu Yàlla. Saay boo defee bàkkaar, jógal ci saa si nga tuub jégalu borom bi subhaanahu wa taala. Ndax bari na kii mébét jàpp ne moom dana dund 10 at, wala mu jàpp ne dana dund 20 at, wala mu jàpp ne dana dund 50 at wala 60 at, fekk fa mu koy mébétee 3 fan moo ko dese mu dem barsàq. Fekk fa mu koy mébétee 3 fan moo ko dese mu dem barsàq. Kon mu kalaf bi war naa gaaw tuub dellu ci boroomam, ndax kenn ku nekk suba sa suba ump na la. Kenn ku nekk sa suba ump na la, xamoo sa suba nu muy mujjee. Waaw, Yàlla ump na la sag dee. Kon bul jàpp ne yow dangay dem ba nekk mag doog a faatu. Jàppal ne ci jamono bu nekk rek Yàlla mën na laa faat, Yàlla mën na laa rey. Moo tax boo defee bàkkaar, jógal ci saa si nga tuub. Soo defee bàkkaar, jógal ci saa si nga jéggul. Bul naagu mukk ci yërmande Yàlla. Bu sa bàkkaar rëy ba nga ne man bàkkaar bi ma def dafa rëy, Yàlla duma ko jégal. Yàlla bëggul ku naagu ci yërmandeem. Kon yow jaam bi, bul naagu ci yërmande Yàlla, del jéggalu Yàlla suba ngoon, del jéggalu Yàlla say bàkkaar, ndax bàkkaar moom kenn mucc ci. Waaye nag del jéggalu Yàlla, te boo jéggaloo borom bi subhanahu wa taala ngay moytandiku def bàkkaar. Bàkkaar nag dafa nekk loo xam ne moom comme ni poson di xëccee dee, noonu lay bàkkaar di xëccee mbugal. Kon Yàlla ni Yàlla musal di def bàkkaar. Kon nit ki nu mën a moytandikoo bàkkaar, nag ko moytandikoo, rawatina bàkkaar yi ndaw yi, ndax moytandiku bàkkaar yi ndaw yi moo lay musal ci nga def bàkkaar yi mag yi. Xam maa bu dee moytandikoo yi ndaw yi yaa ngi koy def, bàkkaar yi ndaw yooyu moo lay xëcc jëmale ci yu mag yi. Kon ñu moytu ko bu baax a baax, te ñu xam ne saay boo defee bàkkaar danga war gaaw jóg tuub ci saa si, jégalu Yàlla ci saa si.
Bul ne damay xaar ba ci kanam, ndax la ci kanam xamul wóorul, ndax kenn xamul la ci kanam ku dul borom bi subhanahu wa taala, ndax laa yaxlamul xayb ila Allah, Yàlla rek mooy ki xam xayb. Kon la ci kanam ump na la, sa tay nga xam, góorgóorlu ci sa tay te nga topp Yàlla, bañ a defi bàkkaar. Te saay boo defee bàkkaar tamit nga tuub. Mukalaf bi war naa gaaw tuub balaa muy sukuraat wala jant bi di fenkee li nga xam ne mooy xarf, ndax bii sukuraat foofu bu tuubee tuubam du ko jëriñ dara. Bu jant bi fenkee xarfu foofu bu tuubee tuubam du ko jëriñ dara. Kon war naa góorgóorlu gaaw tuub balaa muy sukuraat wala ba jant bi di fenkee xarfu. Looloo tax may la bul mébét na mën ngaa dund 80 at wala 60 at, wax mën naa am ba nga koy mébét 3 fan moo la dese nga dem barsàq, 3 fan moo la dese nga dee. Kon loolu ump na la ba tax ngay def lu bon, su boobaa yaa ko yóbbee sa bopp. Kon ñu moytu loolu bu baax a baax a baax, mbokk jullit yi. Kon bul naagu mukk ci yërmande Yàlla. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu benn waay boo xam ne dafa rayoon 99 bakkan, 99 bakkan. Mu daal di laaj nit ñi nee na ana kan moo ëpp xam-xam ci nit ñi. Bam laajtee ne ana kan moo ëpp xam-xam, ñi daal di koy tegtal benn labbe. Bam demee ci labbe bi ne ko man dey damaa rey 99 bakkan, damaa rey 90 bakkan ak juróom-ñeent, moo doon laaj ba xam su ma tuubee ma ndax Yàlla dina ma jéggal. Mu ne ko déedéet, yow boo tuubee Yàlla du la jéggal. Mu ne ko ah, comme que su ma tuubee Yàlla du ma jéggal, xaaral ma rey la rek boole la ci 90 bakkan yooyu, ci 90 bakkan yooyu ak juróom-ñeent. Waaw, xaaral ma rey la boole la ci 90 bakkan yooyu ak juróom-ñeent, nga mottali 100 bi. Mu daal di koy rey mottalee ko 100 bi. Mu dem laajaat nit ñi ne ana kan moo ëpp xam-xam, ñi daal di koy tegtal benn borom xam-xam. Bañ ko tegtalee mu dem, ba mu demee ne ko man de damaa rey 100 bakkan, ma doon laaj ba xam su ma tuubee man ndax Yàlla dana ma jéggal. Mu ne ko waaw waaw, soo tuubee Yàlla dana la jéggal, ndax amul kenn ku mën a dox sa diggante ak yërmande Yàlla. Waaye dangay dem ci suuf soo xam ne mosoo faa mooy Yàlla, nga daal di tuub. Waaye dem ci suuf soo si ñu tegtal ko, ba mu demee ba xaajal suuf sa daal di génn àdduna. Te mu génn àdduna borom bi ma ba mu génnee àdduna, malaaka mbugal yi ñëw, malaaka àjjana yi ñëw. Malaaka mbugal yi ne kii safara la jëm parce que mosul def lu baax. Malaaka àjjana ne kii kat àjjana la jëm parce que da doon tuubi. Yàlla ci mbaaxam daal di yebal benn malaaka mu jël melaw doomu aadama ñëw àtte leen. Ñeneen Yàlla nee na bu fekkee dëkk ba mu jëm doon tuubi moo gën a jege, àjjana la jëm, na dem àjjana. Bu fekkee dëkk ba mu jigee nag doon tuubi moo gën a jege, safara la jëm. Waaye nag ci mbaaxu Yàlla, Yàlla daal di wax dëkk ba nga xam ne fa la waa jëmoon na ko jegeel, wax dëkk ba nga xam ne fa la jigee na ko soril. Ndax buñ nattoon foofu rek dañuy xam ne dëkk ba mu jigee mooy gën a jege. Waaye Yàlla ci mbaaxam, namm gi nga xam ne namm na ko ci jaamam boobu mu dugg aljanna, moo tax mu wax dëkk boobu na ko jegeel dëkk ba mu jëmoon di tuubi. Ba ñettee diggante ñaari dëkk yi, ñi gis ne dëkk ba mu jëmoon di tuubi moo ko gën a jegee lu toll ni chebre, sunu borom subhanahu wa taala dugal ko aljanna. Kon loolu Yàllaa ci jàpp, loolu mbaaxu borom bi subhanahu wa taala. Kon mu kala bu naagu mukk ci yërmande Yàlla. Saa bu defee bàkkaar war naa tuub jégalu Yàlla. Saa bu defee bàkkaar war naa tuub ci saa si, gaaw jégalu Yàlla balaa dee di ñëw. Lan mooy tuub? Ndax da ngay ñëw rek ne tuub naa? Déedéet, tuub dafa am ay condition. Tuub dafa am ay condition, daa am yoon woo war a jaar pour tuub. Kon tuub dafa am ay sart. Muy jàngale nag li nga xam ne mooy sart yi. Mu ne wa surutu tawbati, sartay tuub yi, an nadamu mooy réccu, xalaa ma faata ca la paase na, wa niyatu mu yéene allaa yaxooda dootuma dellu ila zanbin jëm ci bàkkaar, fii ma baqiya ca la nga xam ne des na min humri ci dundam, wa an yatruka mu bàyyi almoxsiyata mooy Yàlla fi saaxatiha ca waxtu wa, in kaane ndem nekk na mu talabisan di aji làmboo bi xaa ci bàkkaar. Kon tuub ñetti sart la. Sart bu njëkk bi mooy bu tuubee na rëccu bàkkaar bi nga xam ne moom la doon def. Boo tuubee na nga rëccu bàkkaar ba nga doon def, nga xam ne saa yi boo ko xelaatee am lu la metti.
Saa boo ko xalaatee sa xol tàng, loolu mooy tuub gu dëggu. Amma tuub goo xam ne boroomam bu xalaatee bàkkaar ba ree, loolu tuub googu ñaawal Yàlla la. Te tuub boo ci boolee ñaawal Yàlla, sunu borom subhanahu wa taala du la jégal. Kon yow mi nga xam ne yaay tuub, war ngaa am yar ba boo tuubee nga bañ a dellu ci bàkkaar boobu nga xam ne moom nga tuub, ndax Yàlla kat buur bi mën a jéggale la. Comme que jéggal na la, waroo delluwaat ca bàkkaar ba di ko def. Kon war ngaa am jom yow doomu aadama bi, ginnaaw ba nga tuubee ba sunu borom subhanahu wa taala daal lay jéggal, waroo delluwaat ca bàkkaar ba. Te it waroo xalaataat bàkkaar ba mu di la neex, ndax loolu ñaawal Yàlla la. Kon tuub bu njëkk gi mooy, sart bu njëkk bi mooy soo tuubee na nga naqarlu bàkkaar ba, nga xam ne bu démb doon tey doo ko def. Waaw, ñaareelu sart ba mooy mu daal di yéene ne dootu ca dellooti ci lu des ci dundam. Mu yéene ne dootu dellooti ci li nga xam ne moo des ci dundam, mooy wa niyatu allaa yaxooda ila zanbin fi ma baqiya min humri. Mu yéene ne moom kat dootu dellooti ci li nga xam ne moom mooy bàkkaar boobu ci lu des ci dundam. Waaye tuub goo xam ne boroomam ma ngay tuub, waaye nag mu ngi xalaat ne suba kat dinaa ko defaat, wala fii ak semaine dinaa delluwaat ci bàkkaar bi, wala fii ak weer dinaa delluwaat ci bàkkaar bi. Ah, tuub googu ñaawal Yàlla la, parce que tuub googu gëmoo ko. Loolu tuub ak naafiq la, parce que la ngay def gëmoo ko. Kon loolu ñaawal Yàlla la, xam nga ne suñu borom subhanahu wa taala du la nangul. Ñetteel ba mooy wa an yatruka al maxsiyata fi saaxatiha in kaana mutalabisan biha. Mooy fekkoonte ni moom ku doon mooy Yàlla la, mu bàyyi ko ci saasi, maanaam mooy Yàlla gi nga xam ne moom lay tuub, mu daal di koy bàyyi ci saasi. Nit ki ko xam ne daan sàcc, su ñëwee di tuub, bu demee ba gis lu mu war a sàcc, dak faa war a bàyyi ñëw tuub, ndax tuub googu mooy tuub gu dëggu. Waaye dem ba gis loo war a sàcc ne ah, lii nag faaw ma sàcc ko rawale ko doog a tuub, su boobaa loolu du tuub, ndax yow tuub googu gëmoo ko, loolu ñaawal Yàlla la, suñu borom du ko nangu. Kon bu dee da nga naan def bàkkaar, nga bàyyi ko ci saasi. Mooy da nga naan sàcc, nga ñëw ba gis loo war a sàcc, bàyyi ko fa nga dem tuub, ndax loolu mooy li nga xam ne moo dëggu te moo gën a jaar yoon ci yow mi nga xam ne da ngay tuub, te loolu mooy dëggal sa tuub. Waaye gis loo war a sàcc, yenn ko ba noppi ne ah, dama koy sàcc kat, waaye sama paree doo ko tuub, yow la ngay tuub gëmoo ko. Kon tuub ñetti sart yooyu la borom téere bi indi, mooy nga réccu bàkkaar ba nga defoon, méttul ko. Ginnaaw loolu nga yéene ne bàkkaar boobu dootoo ko defati ci lu des ci sa dund. Ginnaaw loolu bàkkaar bi nga bàyyi ko ci saasi, ci jamono bi nga xam ne jamono boobu nga tuub. Bàkkaar nag comme xalu safara rek, xalu safara ku ci dëgg sa tànk danga ko teggiwaat de. Moo tax ñetti sartay tuub yi loolu mën nga ko xool ci xalu safara, ndax xalu safara ku ci dëgg danga réccu lu taxoon nga dëgg ca, te soo ko xalaatee mu métti la lool. Waaye tim boo ca teggee sa tànk, maanaam boo ko jógee ba teggi sa tànk, da nga yéene ne dootoo ca delluwaat, parce que xam nga ne loolu tàng la de, dofoo dofoo laa wax, xam nga ne loolu tàng la. Waaye nag boo ko jógee ci saa si ngay teggi sa tànk. Kon ñetti sart yëpp dafa dajaloo ci xalu safara. Kon tuuba ngi noonu. Ñun nag fii ci àdduna, bàkkaar yi bari gum bari moo tax, maanaam bàkkaar yi suñuy lakk duñ ko yëg, ngir bëgg guñ bëgg àdduna ak xiir gi nga xam ne dañ ko xiir ci àdduna. Loolu tax bu ñuy bàkkaar di lakk duñ ko yëg. Waaye nag bis buñ dee danañ yëg li nga xam ne moom la ñuy bàkkaar yi doon lakkee. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ku dee da nga gis ne kon bàkkaar ne da nga gis ne bàkkaar lu mën a lakk la, te lakk gi bàkkaar di lakk moo gën a garaaw. Xam nga xalu safara bu doon lakk sa jëmale lakk, waaye bàkkaar na moom soru lay lakk. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon bàkkaar yi ñu def mu ñuy lakk, waaye yëguñu ko, ngir bëgg giñ bëgg àdduna, xiir giñ xiir ci àdduna. Ndax tey ji boo doon football tey ñi daal di lay gaañ, wala sa tànk mën naa dagg, Waaye bànneexu football bi mooy tax doo yëg dagg-dagg boobu. Da ngay dem ba seet doo ko yëg. Lu taxoon mënoo koo yëg? Loolu dagg la tax mënoo koo yëg mooy bànneexu football nga doon yëg, bëgg yi nga bëgg football bi moo tax yëgoo dagg-dagg boobu. Waaye ginnaaw ba nga paree ci football ba nag nga doo ko yëg dagg-dagg boobu. Noonu la bàkkaar demee. Jamono yi ngay def bàkkaar topp àdduna, doo yëg bàkkaar yi ngay def, mu ngi lay lakk waaye doo ko yëg. Waaye soo demee ba dee na ngay doog a yëg lakkaayu bàkkaar yooyu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.